Léegi nag mbiru salaatu bii nga xam moom la sëñ bi doon wax, assalaatu wassalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulallahi axithni sarian bi izzatillahi. Salaatu bu yéeme la, bu yéeme lool, bu yéeme lool ba àgg ci lool. Waaw, ndax bokk na si salaatu yoo xamante ni ay yoolam du dog mukk. Waaw, yoolu salaatu ku koy def yoolam duñ dog mukk. Saa yoo ko defee benn yoon, yool du ñëw ko ne dala ko bindal. Feek nit mënut a peeg ilmullahi nu mu day bi adadi ma fi ilmillaahi. Waaw, lu nekk ci xam-xam sunu borom nu mu day, fekk nit mënu ko peeg, du mën a peeg yoolu salaatu bi. Waaw, moom yool bi day dem rek. Bokk na salaatu yu nga xam ni kenn mënut a xiyaas yiwam ak yoolam, yool yu mu ëmb, yu mu ëmb. Waaw, kenn mënu ko xiyaas. Waaw, ku am njàqare, waaw, soo koy def Yàlla dina la wuññil sa njàqare loolu si lu gaaw nag, si lu gaaw nag. Waaw, bul fàtte ne axis ni sarian la wax. Waaw, nga xamante ni njàqare bu gaaw, dindi bu gaaw a gaaw, wuññi bu gaaw a gaaw la koy suñu borom def. Waaw, ku nekk si xat-xat su koy def Yàlla dina déjjati jéng yu ñu jéngoon ay mbiram ba mu nekk ci ay xat-xat. Waaw, daf ci am foo xam ne salaatu bi day taxaw ci sayja'alallahu ba'da usrin yusran. Waaw, kon salaatu bu yéeme la, salaatu bu yéeme la. Waaw, salaatu bu yéeme la. Salaatu la bu nga xamante ni ku nekkoon kaso, nit su nekkee kaso, waaw, jox ko ko mu koy fay wird, mu ko koy wird foofu, inchaa allahu, inchaa allahu dina fa génn si lu gaaw. Waaw, dina fa génn si lu gaaw. Waaye nag da koy wird boobu tam ci adadu turam, turam ak turu yaayam, diw doomu diw. Waaw, ci la koy wird. Su koy wird daal, su ko jàppoo bis ba bis ba dellu si te génnul, ma xam ni kon ni mu ko doon moom nu mu ko doon defe du noonu. Waaw, salaatu bu jar a jëfandikoo la. Waaw, dara gënu ko ci gaaw nag, amul lenn lu ko gën a gaaw ci aajo moom salaatu bi. Waaw, aajo bu mu mënti doon amul lu ko ci gën a gaaw. Waaw, lim yi bare na it nag. Waaw, lim yi bare na, 1000 baax na, 313 baax na, yooyu yëpp duñ koy génn, day génn salaatu bi. 132 baax na, 92 baax na. Waaw, yooyu yëpp baax na, baax na ci salaatu bi. Ku koy liggéey fu mu toll nag, Yàlla ci boppam moo koy téyel cumikaayam. Ku koy liggéey fu mu toll, nga xam daf ko def nag fas wu mu war, jëmm ju ko def fas wu mu war di ko jaamoo Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala moo koy téyel cumikaayam. Salaatu bi soo ko àddadee daf lay jox 4056 su ma juumul. Waaw, 4056 su ma juumul, danaa ko gënaat vérifier incha allah. Waaye daal 4056 laa jàppagum. Waaw, te 4056 boobu te xam naa ni sax moom la incha allah, 4056. Waaw, soo ko xoolee daa ci gis du bare bare bare. 4056 muy 4506. Daa gis ni 1014 multiplié par 4, 1014 boo dar bu ñeenti yoon la. Te 1014 moo jàpp muxni wahaabu wala wahaabu muxni, wahaabu muxni moo jàpp loolu. Daa ci gis 676 multiplié par 6. Salaatu dafa bare ay xéewal ci biir lu yu dëxëñ ci biir ci ay wàllu wërsëg. 676, 676 boo dar bu juróom benn yoon, te 676 di 676 moo jàpp allahu jaamiu razaqu ahadu waliyu latif. Allahu jaamiu razaqu ahadu waliyu latif. Léegi nag soo jëlaatee ci beneen fànn 4056, 4056 bi nga xam mooy adadu salaatu bi, asalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulallahi axithni sarian sarian bi izzatillahi. Soo ko adadee daf lay jox 4056, 4056. Soo ko xoolee daa gis ni 2934 plus 1111 la, 2934 nga boole kaag 1122, muy ñaari mbir yu yéeme yu ci nekk, yu ci dëxëñu te nëbbu ci biir salaatu bi. Moo tax salaatu bi yéeme na lool lool ba àgg ci lool, ndax 2934 di 2934 moo jàpp juróom benn yoon yaa fataaxu. Kon loolu yéeme na. 489 multiplié par 6 moo lay jox 2934. 489 boo dar bu juróom-ñeenti yoon moo lay jox 2934. Nga ñëw ci 1122 bi, 1122, moom lu mu taxaw dafa bare. Taxaw na xaqiqatul suratul ixlaas, nga xam ne soo jëlee adadu suratul ixlaas muy 972, 972, nga indi xuruf yi ñu shadd yi, allahu laam gi, saadu samadu gi, beneen allahu laam gi ak lahu laamu lahu gi, soo ko boolee daf lay jox 1122, mooy xaqiqa suratul ixlaas. Suratul ixlaas ku koy wirdi ci 1122 moo gën a yéeme nga wirdi ko ci adadu nafsin. Waaw, te 1122 di 1122, soo ko xoolee dangay gis ne allahu la ba mu jeex, ndax fukki allahu la ak juróom-ñaar. Te it nag soo dawee ci wakaana xaqan alayna nasru muminin, xoolal la mu jàppati foofu, yaquudu lii kun fa yakunu xaaji minka bila xiqdin wala taxaaji. Kon li lu yéeme la. Waaw, kon soo jëlee 2934 bu jàpp juróom benn yoon fataaxu, nga jël 1122 mu jàpp fukki yoon ak juróom-ñaar allahu, moo lay jox 4056, muy 4506. Nga gis ni kon dëxëñu na ci biir allahu fataaxu. Waaw, allahu fataaxu dëxëñu na ci biir. Waaw, loolu laa ci jot a gis, waaye teewul danaa ko gëstuwaat bu gën a yaatu, ndax li dama ko càmbar càmbar bu gaaw rek. Maa ngi ciy jéggalu bu baax nag.